Ak Rafaju coono jeex na bis ni ki tey.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xamee ne ñoo ñu safoo topp di ñu bàyyi xel ci seen site internet bii di Rafah TV, noo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare, di am mbégte bu baax baax di àndaat ak yéen sunu jataay bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd ak yéen, muy jataayu sunu gan. Di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ak fu ñu mën di nekk. Ni ngeen ko xamee rek, jataay bi di jataay boo xam ne mu jataayub xam-xam, jataayub diine, waaye jataayub fàttalante, jataayu jariñante, waaye jataayub découvrir koo xam ne benn muy ku ñu xam ngir gën a jariñu ci moom, wala muy kooku la mu yor warees na koo xam ngir ñu gën koo mën a xam. Mu mel ni tey suñ jataay bi du nekk jataay bu yees, ndax mel na ni dooroon nañ ko ca gannaaw, dalaloon ci kàngam, kilifa, borom xam-xam, nitu alxuraan di Sëriñ Xaadim Njaay Rachid. Ñu dalaloon ko, waaye ngir waxtu xatoon ba taxoon nañ ko bëgg woon amewuñ ko woon noona, donte amoon nañ ci ab yóbbal bu ñu yóbbuloo woon. Ñu defoon jataay bu njëkk ba. Tey ñu fas yéenee dooraat suñu jataayu ñaareel, ànd ko ak moom, ñu fekk si ko fii ci daara ji di kërug alxuraan, nituk alxuraan, ñu fekk ko ci kërug alxuraan. Kon dañ koy ndokkeel, di ko tatagal, di ko bàyyi bu nuyoo. Bu ko defee ñu dugg suñu jataay niñ ko dooree rek, niñ ko xamee woon rek. Jataay bee jàll, am na ay tomb yoo xam ne door nañ ko te yéggul woon, mel nañ ko tënk ko ci juróom-benni tomb ba sa ñetteelu tomb ba ca la waxtu wa daboñ. Tey dañ ko fas yéene eggale incha allahu taala. Xam naa nag day nekk loo xam ne lu tënku lay doon ngir xataayu waxtu wi, waaye yéen ji mooy gënoon ca yaatal, ndax tomb bu ci nekk rek day aajowoo jël ak moom ay waxtu yu bëree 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 bëri, ba lii ñu ci jël ci benn jataay bi du ci doy. Waaye loo xam ne du jeex, loo ci am rek da nga ca mën a doylu, rawatina géejug alxuraan goo xam ne du jeex mukk. Kon Sëriñ Xaadim, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñoo ngi lay topp di la seetaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin wa imaanin ila yawmi ddin. Amma baad, mbokki jullit yi, ñi nga xam ne baaxoo nañ di topp jataay yi nga xam ne suñu seex ak ñi mu àndal ñu ngi koy faral di amal, te it wax dëgg yàlla muy ay jataay yu am njëriñ yoo xam ne su fekkoon ne ña ngi cey dalal ñoo xam ne ñoo may sut fa la njëriñ lay gën a bëree. Waaye teewut man xam naa ne am na njëriñ, ndax man maa ngi koy bàyyi xel ci saabalukaayu xibaar yi. Gis naa ne nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi ciy jëriñu. Te jamono ji day jamono joo xam ne ku mën a tasaare lu baax, soo ko dencee mën nga cee dajeek yàlla am ci lu la ca fekk, ndax ñi tasaare safaan bari na lool lool te yaatu na lool. Kon nag képp koo xam ne yàlla dimbale na la nga yor jumtukaay boo xam ne mën a tasaare lu baax, loo ca gën a góorgóorlu rek nga gën koo yokk bu baax. Kon ci njëlbeen gi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala gépp kàddu goo xam ne jibal nañ ko ci jataay bi mu doon kàddu goo xam ne jëmmam rek kay tax, loolu yomb na ko suñ seex. Kon noo ngi leen di delloo kàddu gi incha allahu taala.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim ci nuyoo bu tey bu am solo boobu noonu. Ni nga ko waxee rek, joon toll nañ ci jamono joo xam ne moom lu waaye mënta xëntewoo ci tasaare lu baax ak yaatal ko, nga gën caa profito, gën caa dox jëm, ndax it jamono ju yàqu lañ nekk. Loolu tax na it bokk na ci concept émission bi, jubluwaay bi lu mel noonu, ba tax ñu ci dalal ñu mel ni yéen. Xanaa li tawaadu moo tax ngeen waxee noonu, waaye doy ngi ci sëkk, ndax it jataay bu njëkk ba gannaaw ba mu jàllee, ñu bëree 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 bëri ci nit ñi doon nañ ci soññaat, diñ ci ga. Loolu nag wax dëgg yàlla day tegtale am solo ak njariñ loo xam ne nit ñi jëlee nañ ko ca. Bal sax laataa muy dugg ñu bëree bëri ko doon laajte. Kon mu ngi koo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi jariñ ci yow. Niñ ko waxee rek, falam yakun la da rijaali nakira fasaaduhul quraanu xayra maarifa. Kon suñ Xaadim, bu ko defee dañuy del du dugg rek ci tomb bu njëkk bi nga xamee ne fa lañ taxaw woon, muy waqfatun sariatun Xawla mawqifil muslimina min alquran al karimi fi zamanina, maanaam taxawaay boo xam ne dañ ciy jaar jàll rek ci taxawaay wala position bi nga xam ne jullit ñi am nañ ko ci alquran, rawatina suñu jamono ji ñu toll nii.
Waa kay, jërëjëf sëñ Seex. Alquran day saa su nekk rek, jamono ju nekk dana am taxawaay yu ci doomu aadama yi am, rawatina ñi nga xam ne ay jullit la ñuy doon. Taxawaay yi nga xam ne ñeneen ñu dul ay jullit dañ ko ci am moom taxunoo jug. Ñi nga xam ne kay téere bi dañ koo wàcce ci ñoom ngir ñu mën koo jariñoo. Téere bi dañ koo wàcce ci ñoom ngir ñoom ñu mën koo jariñoo. Ne téere bi ci nit ñëpp la ko Yàlla wàcc, waaye daa am ñoo xam ne ñoo cay mën a jariñu. Boo xoolee alxuraan ni muy waxe, am na foo xam ne day wax ne hudal lil muttaqiin, am feneen foo xam ne day wax hudal lin naas. Hudal lin naas mooy ñëpp a ko tax a jóg, waaye nag hudal lil muttaqiina mooy ñi ko mën a jariñoo, mooy ñi nga xam ne dañoo am ragal Yàlla. Ak ragal Yàlla weesuwut ñaari tomb, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Te alxuraan lépp ay ndigal la, alxuraan lépp ay tere la. Kon jullit ñi nga xam ne sunu boroom Yàlla bi mu wàccee ci ñoom alxuraan da leen wax ne leen ci suratul anbiya: wàcce naa ci yéen loo xam ne seen teraanga ci la nekk. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dhikrukum, wàcce naa ci yéen téere boo xam ne fihi sharafukum. A dhikru ci laay jooju li muy tekk mooy asharaf, seen tedd nga, seen teraanga ci téere boobu ma wàcc ci yéen ci la nekk. Daa di tëj laay ja ne afala taaqiluun, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel? Xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel mooy loo xam ne jàpp ko, loo xam ne ngoy ca sa teraangay àddina ca la nekk ak sa teraangay alaaxira. Loola boo amee am xel doo ko yemale ak dara. Sunu boroom subhaanahu wa taala dellu wax yonent Yàlla Muhammad ne ko sallallahu alayhi wa sallam: wa innahu la dhikru laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Téere bii day sa teraanga la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la sa mbir di yëkkati ko, waaye sa teraangay nit la itam, saw nit seen teraanga la, wa li qawmik. Xam naa la ca raglu ca laaya ja rek mooy wa sawfa tusaluuna jooju, mooy teraanga ji naka ngeen ko jëfandikoo, naka ngeen ca terloo, loola dañ koy laaj ëllëg. Suñ boroom Yàlla ëllëg kum laaj sa digg ak alxuraan rek, benn nga jàll ndaxte la la ca waroon def nga ko ca, wala nga ñàkk a jàll ndax la la waroon defoo ko ca. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne alxuraanu imma xujjatun laka wa imma xujjatun alayk. Alxuraan moom benn mu doon saw lay nga jëriñoo ko ëllëg jàll texe, wala mu doon aw lay wu dal ci sa kaw. Mooy Yàlla lim la ci doon sant leeroon na nañ ñi, fi mu la doon jaarloo itam aw xàll wu leer nañ ñi la, waaye yaa amutoon soxla ca loola. Suñ seex, bu ñu xoolee ci sunu jamono ji nga xam ne ci la ñu toll, dañuy gis ne alquranul karim daanaka mënoo wax ne nit ñi jàpp nañ ko lool lool, mënoo wax itam nit ñi bàyyi nañ ko lool lool, ndax dañ cee wuute. Wax dëgg Yàlla, boo xoolee nisba bi nga xam ne moom la jullit ñi am ci biir réew mi, ñuy wax ay 95% ne ay jullit lañ ci biir réew mi. Foofu boo xoolee foofu moom da ngay wax ne alxuraan niñ ko war a jàppe des na. Ndax yow saa soo xamee ne yaa ngi jàng fatiha ci biir julli, da nga jàngale ci biir fatiha loo xam ne ak ñaan la gooy ñaan yow ab jullit. Da ngay wax Yàlla ne ko: maa ngi lay ñaan nga gindi ma, teg ma ci yoon wi nga xam ne daa jub xocc, yoon wi ne siw ba aljana, mooy ihdina siraatal mustaqim. Yoon woowee nag da ngaa wax ne daa wuuteeg ñaari yoon. Daa wuuteeg yoonu ñi nga xam ne da nga leen a mere yow Yàlla, te ñi suñ borom Yàlla mere mooy alyahuudu. Lu tax mu mere leen? Ndax ñoom dañoo xam ba noppi wëlbatiku teg seen tànk ca la ñu xam. Falamma jaahum ma arafu kafaru bi, mooy xam ba noppi jëfewoo. Loolu moo dal yahud yi. Wala dallin mooy ñi nga xam ne ñoom xamuñu ba noppi di jëf, maanaam xamuñu ba noppi di làmbut. Kon as-siraatal mustaqim lu mu doon mooy xam ba noppi di jëfe.
Lu mu jàkkaar lool xam te jëfewoo ak ñàkk xam di jëfe. Loolu gannaaw jullit bi daf koy jàng saa su nekk, di ñaan Yàlla suñu Boroom teg ko ci as-siraatal mustaqim, bañ koo teg ci yoon wi al yahudu wan nasaara. Lan moo tax kon moom muy tànn ak njabootam la ñuy njëkk a xamlu, la ñuy njëkk a xamlu ci àddina du doon li Yàlla sa Boroom wax? Man foofu am naa fi ab gag bu méttee métti boo xam ne xaw ma kañ lañ ma ciy gàgganti. Mooy daal man daal dama xamut naka ngay amee doom di ab jullit, suñu Boroom Yàlla baaxee la ko, may la ko li nga xam ne moom ngay nangu yow ñu njëkk koo dégtal, mu doon loo xam ne du doon waxi Borom bi subhaanahu wa taala. Borom Risaala day ca téere ba Abu Zeydin Alqayrawaani ca Risaala day wax ne: wa awla ma uniya bihi annaasixuuna wa raxiba fi ajrihi arraxibuuna isaalul xayri ila qulubi awlaadi almuminin li yuraadu alayha. Daal cee teg ne: wa arjal qulubi lil xayri wa arjal qulubi maa lam yasbiq acharru ilayhi. Nee na xol yi ëpp yaakaar, xol yi ëpp yaakaar mooy xol yi nga xam ne aw ay jiituwu ca. Kon aw yiw da caa jiitu, ndax yiw gën naa màgg alxuraan? Déedéet, alxuraan léppam yiw la. Kon bu fekkee ne am nga doom, Yàlla dogal mu dem ba gimmi, dem ba doon mag, am na 7 at, boo waxee mu dégg, soo jàngalee mën naa xam. Kon la nga waroon njëkk a def, yow mi nga xam ne ab jullit nga, moo yóbbu ko ca daara ja. Waaye ndax yow da nga ko yóbbu ca daara ja? Damay jàpp ne dooma tontu, man maa lay tontu, ndax man damaa gis kilifa gu baax, Sëñ Abdul Ahad, daana wax naan nit melut na mu wax, na mu jëf la mel. Daana wax itam ne ay wax lu mu bari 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 mënta yóbbaale ay jëf, waaye ay jëf lu mu tuuti tuuti mën naa yóbbaale ay wax. Yow li nga jëf ci boppam, loolu la ñuy gis ñun di jàkkaarloo ak moom. Gis nañ ne mbooleem jàngukaay yi nga xam ne jànguñu fa alxuraan mooy gën a fees jàngukaay yi nga xam ne sa alxuraan lañ fay jàng. Dañuy gis ne itam barab yooyu nga xam ne dañ fay jàng leneen lu bokkut ak alxuraan, moom lañ gën a bàyyi xel, moom lañ gën a toppatoo ña fay dem. Maanaam bu fekkoon da nga am doom ju fay dem tey jii, saa su xëyee da nga bàyyi xel li muy sol, saa su xëyee da nga bàyyi xel itam la muy yóbbaale, bu dee ab yóbbal bu muy def ci poosam la, bu dee yóbbal bu muy defaale ci ab saagam, lépp da nga cay bàyyi xel. Lañ lay laaj foofa itam da nga cay bàyyi xel bu baax a baax, di sàmmonteeg moom bu baax a baax. Lu tax dañ koy séentu àddina? Maanaam al aajila li sunu Borom Yàlla wax al aajila, kallaa bal tuhibbuuna al aajila. Al aajilatu mooy àddina. Man kaana yuridu al aajilata ajjalnaa lahu fiha ma nashaau liman nuridu thumma jaalnaa lahu jahannama yaslaha madmuman madxuura. Sunu Borom Yàlla nee na koo xam ne li ko tax a jóg mooy al aajila, nee na danaa ko gaaweel la nga xam ne moo ma soob. Ñamay gaaweel itam mooy ñama soob. Moom laay wax naan àddina ñi koy wut mbooloo lañ, waaye ñëpp duñ ko am. Te ña ko cay am itam ñëpp duñ ca am lañ ca bëgg a am, la ca Yàlla bëgg ñu am ko ca, loolu lañ cay am. Waaw, man kaana yuridul aajila ajjalnaa lahu fiha ma nashaa'u liman nuridu. Mbooloo ñoo jug di sàkku àddina, ñëpp duñ ko am. Ña ko cay am itam duñ ca am lañ ca bëgg a am, la ca Yàlla bëgg ñu am ko ca, loolu la ñuy am. Yow mi nga xam ne da ngaa jàpp ne àddina moom, wax dëgg Yàlla, su sama doom jàngee ci daara yi, wax dëgg mu jóge fi am ab liggéey dana xaw a jafe ci moom, su fi jógee itam maanaam yeewu gi mu war a yeewu day des ci moom, kon naa ko yóbbu ci barab yi nga xam ne si xëy na su fa demee danañ ko teel a yee, mu teel a yeewu, te itam mën na faa jóge yor ay bureau, mën na faa jógee def ay nangam ila axiri. Loolu wax dëgg, soo xoolee ci wet googu moom da ngay xaw a am jaaxle lool, da ngay xaw am jaaxle lool. Sunu mag ñi fi jiitu woon day mosuñoo yor gëm-gëm boobu. Te lépp loo xam ne daa jëm ci wàllu àddina, nañu jàpp ne bu dee ci lu jëm ci wàllu wërsëg la, loolu moom Yàlla daf caa noppi. Doomu aadama ji, insha Allahu taala, ndegam jaar dafi ko Yàlla sa Borom jaarloo, la Yàlla programme ci moom, bindoon ko ci ne lu muy jot la ci àddina lépp dana ca jot. Kon sëñ Seex, su ma xoolee ci wet googu, damay gis ne ba léegi nii ak sobental am na ci suñ digganteeg daara yi, suñ digganteeg alquranul karim. Ndax daal dëgg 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 dëgg, dëkk yi nga xam ne dañ ko sañcoon sax ngir alquran dong, boo doon nattale buñ xëyee suba teel ñay dugg ca oto ya di dem ci yeneen barab di jàngi leneen lu bokkut ak alquran, ci wet yëpp nag, ci wet yëpp, bu fekkee mënuñu ko def ca dëkk ba itam, danañ ko def ci ay lu leen ci la ñuy wax am kéew, kéew ya leen wër. Su ko defee ñuy dem di sàkku ji loola, bàyyi fii daara alxuraan yi. Loolu moom wax dëgg Yàlla lu xaw a doy waar la.
Waaye itam nag danañ gisaat itam nag ci pegg ba itam ñeneen ñoo xam ne ñu ngay góorgóorlu bu baax a baax, ñoo xam ne moom donte sax ab cox la ñuy xëy di dundee, alxuraan moom jaral na leen. Wallaay am na ñoo xam ne mën nañ laa jël jox la seen doom, lépp lu ca war, lépp lu ca jaadu, bu dee tumuranke ci lay ma ne alxuraan, ñoom jaral na leen loolu. Ak doomu aadama li muy bëgg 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 doom, am na ñoo xam ne alxuraan lañ gën a bëgg ci seen doom. Da ngay gis nit koo xam ne si yow lay xaw a jaaxal doomam ji li muy daj, tumuranke gi muy daj, mais loolu daa neex ci moom, moom far tumuranke ga muy tumuranke fi sabilillahi, loolu daa neex ci moom. Ñu bëree bëri ñun fii lañ ne woon, njaareem gii la ñu jànge, diggante kër sëñ Malick googi la fa nekk ci ay daara yoo xam ne man ñëw naa fa fekk fa ay jéng yoo xam ne xam nga lu ñuy añee, maanaam fa mag ñuy añee, fa mag ñay añee lay des foofa, loola la ñuy jël def ko ci ay pot yoo xam ne si maanaam ba dana am tuuti diw. Su ko defee bu gannaaw bu ñu ko raxasee ba mu set, ñu dugal ko ci biir ba mu am tuuti diw, ñu jëfandikoo ko. Loolu fekk na ma foofu. Te ña nga xam ne ñu daan jëfandikoo loola ca jamono booba ak boo leen gisee léegi doo leen xam, ñenn ñi ay liggéeyukaay yu mag lañ yor, mel ne maanaam musuñu jaar ci lu mel noonu sax far benn yoon. Su borom Yàlla day wax ci alxuraan ne dalika bi annahum laa yusibuhum zama'u wala nasabu wala maxmasatun fi sabilillah wala yata'uuna mawti'an yagiisul kuffar wala yanaaluuna min aduwwin naylan illa kutiba lahum bi amalun salih. Gis nga mar su la fekkee ci yoonu Yàlla dañ koy bind tiyaaba, xiif bu la fekkee ci yoonu Yàlla dañ koy bind tiyaaba, coona nasab bu la fekkee ci yoonu Yàlla dañ koy bind ay point nga ci am yu baax a baax sax fa Yàlla. Ay point yu baax a baax ci xiif, point yu baax ci mar, point yu baax a baax ci coona. Lu tax? Fi sabilillahi la Yàlla dëgg de. Dalika bi annahum la yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasa fi sabilillah. Yoon yi ngeen di jaar sax te nga xam ne yoon yooyu day naqari yéefar yi, wala yata'una mawti'an yaghizul kuffar, du ngeen sax am la ngeen bëgg ci yéefar yi, wala yanaaluuna min aduwwin illa kutiba lahum bi amalun salih. Laay jooj mi ngi wàccoon xaswatu Tabuk, mooy xaswatu bi mu yonent mujj xeex ci jamono atum 9 ci gàddaay gi. Nga xam ne booba ndeysaan jullit ñi mar nañoo mar ba ndeysaan sallallahu alayhi wasallam daa mujj ñaan suñu borom Yàlla subhanahu wa taala mu wàccee ndox moo xam ne dañ ko mën a jariñoo. Alaa kulli li ma bëgg a wax mooy am na ñoo xam ne lu jamono metti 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 teewut ñoom lii seen jubluwaay mooy seen doom na man alxuraan. Waxi Yàlla ji moom donte ñeneen ña ngay jàngale neen ñu cay am ay daraja yu ñuy gis ci àddina, waaye loolu moom sëfu leen, itteelu leen. Li leen yitteel daal mooy seen doom na man alxuraan, na ko mën a jàng, na bindub kaamil. Waaw, na bindub kaamil. Waaw, man na bindub kaamil, indi leen ko ñu xool ko, ca loolu la ñuy amee mbégte. Nay beq ñu yëg ne mi ngi beq, ci loolu la ñuy amee mbégte. Maanaam kenn ku ne ak fa lay, mi ngi mel ne ki nga xam ne daanaka fëggal oto bi mu dem yooyu noonu ci lay amee mbégte. Dégg nga ma, am na ñoo xam ne lii moo ci la ñuy béggee ñoom loolu daf leen di jaral lool lool lool. Kon foofu bu fi xoolee wax dëgg Yàlla dañuy gis ne alhamdulilah, noo ngi sant Yàlla bu baax ci buntu boobu. Waaw, ndax itam daara yooyu ba léegi nii ay nit a nga fay nekk. Waaw, donte nag buñ sañoon jullit ñi danañ weesu foofu. Danañ weesu foofu mooy lan? Jullit ñi ñoo warta nangu fu ñuy jànge alxuraan muy tumuranke, ñoom ñoo ko warta nangu. Ndax téere bi ndegam ñoom gëm nañ ko te ci ñoom la ko Yàlla wàcce. Képp koo xam ne da ngaa volontaire ngir toog ci barab ngi fas yéene koo jàngale, ñoom ñoo la waroon a taxaw, ñoo la waroon a jàppale, ñoo la waroon a dimbale. Sa daara lépp bu dee ay maçon yu jullit la, dañ naan bis na bis sàngam ñun mboolee maçon yi nañ xëy foofa, te Yàllaa tax ñu fay xëy. Nga xam ne bu dee yow da ngaa am ay birig, ñoom dañuy ñëw tabaxal la ko ngir Yàlla. Bu dee ñi nga xam ne ay quincaillerie la yor di jaay ciment, ñu ne daara sàngam day kenn ku ci nekk na fa yéene joxe benn tonne, kii joxe ñaari tonne, kii joxe ñett, nga xam daan du am problème foofu. Ndax ay jullit dong ñoo yor liggéey yi addina bi, li fi am njëriñ ñëpp jullit ñi ñoo ko yor. Waaye nag yëg-yëg bi moo manqué foofu. Da ngay yor daara ci peggu ndeysaan ñoo xam ne si ay jullit la ñuy doon, waaye daanaka duñ faral di am soxla ci sa jëmm ci sa boppam. Léeg-léeg sax boo góorgóorloo ba am oto boo xam ne da nga koy war noonu, war xaw am kër gu baax gooy dëkkit, maanaam dañu mel daal yastaghribuuna, waaw kii moom ndax mi ngi jàngale, waaw yaa ngi jàngale, yaa ngi jàngale, nga xam daal dafa mel ne mbir mi daal ci bopp yi la nekk. Dañuy jàpp ne daal kuy jàngale alxuraan bu ñu xëyee ku am miskit moo war a joxe mën nga ko faa yóbbu, ku am ay lu mel ne ay mburu mën nga ko faa yóbbu, ku am lu mel ne ay guro yooyu saraxe Mën nga ko faa yóbbu yu mel ay ganaar yooyu nga xam ne yooyu génn àddina sax ilaaxir yëpp foofu la jëm. Waaw, loolu wax dëgg dafa doy waar buntu boobu. Kon sëñ Seex, buntu bi bokk na ci li ma gën a neex ci réew mi mooy jamono bi nga xam ne sëñ Xaadim dañ koo teg loxo, sëñ Xaadim male ca fële Njaañ. Foofu da ngay jékki-jékki rek gis ne nekk te jullit ñi am lu doon nelaw ci ñoom, mu jékki-jékki rek yeewu. Maanaam jamono jooju li maanaam da ngay yéemu, da ngay yëg nekk te ñii lii moo nekk ci ñoom, dañuy takalluf leneen dong. Waaw, dañuy takalluf leneen dong, yeneen dañ koy takalluf parce que loolu kenn mësut a gis ñu def ko ci kuñ téye te fekk nekkutoon ci alxuraan. Yëg-yëg bi dafa daal di yeewu fa saasa ak ala ci juddoo ginnaaw beeg ila axiri ma hunalik. Borom bi naan wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum, léeg-léeg mu ne wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathiran. Kooku noona suñu Xaadim mooma, man xawma ko, waaye xam naa ñu ko xam, yoroon na pëstéef boo xam ne liggéey na ci lu yàgg yàgg te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, mu giim lool, jekk-jekk Yàlla keryel ko mel mbir moo xam ne si dégg nga ndekete daa bëgg nit ñi bàyyi ko xel, xam ko ne kii lii la doon def. Waaw, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog. Sama borom Yàlla bu bëggee tasaare ngëneel noonu la koy faral di jaare, dana ko jaar mu xaw a metti ci waa ji nii, waaye bu yëfi jàllee rek waa ji dana xam ne ah lii moo taxoon suñu borom Yàlla def lii. Mi ngi mel ne li Yàlla wax ci sunu ay Aïcha radiyallahu anha bi laay ji wàccee inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum, dajaat ne laa taxsibuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Donte rëyoon na, metti woon na, waaye nag bu leen jàpp mu ko ne aw ay la kese kese kese, déedéet, bal huwa xayrun lakum. Yàlla dafa dëxëñ ci biir loo xam ne si bii fi jàllee ci lañ koy soog a xam, waaye bii fi bi nga nekk ci biir mbir mi moom doo ko mën a xam, waaye bii fi jàllee ci nga soog a xam. Foofu noonu ci nga xamee mbokk sëñ si seex ne réew mi ba léegi nii ñu ngi bëgg alxuraan. Boo xoolee itam wax dëgg Yàlla lu mel ne jongante yi nga xam ne mooy am ci alxuraan, xanaa kay foofu moom daal li ma fay xaw a tiit tuuti daal mooy rek àddina daal, man daal àddina foofu maa ngi ko fay tiit, maa ngi ko fay tiit mu dem ba fab bi ñu bëree bëri. Suñ daara boo xam ne xëy na moom lu jëm ci ay millions yoon daa da ko daan dégg noonu rek. Waaw, man dama koy wax, man mën naa ko wax ndax man suñ daara la. Waaw, mën naa ko wax, suñ daara la. Da daan dénk ay millions, taxu ko doon mu benn bis mu am jekk-jekk rek lu toll ci 10 million wala 20 million wala nangam dugg ci loxoom. Loolu bu ko Yàlla sa borom dimbalewut itam jëpp léegi da koy def ci former donga yi ngir ñu mën a am loola. Sëriñ bi, yow sëñ daara bi, maa ngi yow ñooyam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne ci mujjug jamono da ngeen gis ñoo xam ne si danañ jàng alxuraan njàngin wu rafet, yuqiimuuna xuruufahu, waaye nee na yataajjaluuna ajrahu, la cay juddoo ci luñ ca war a joxe dañ koy yàq, dañ koy bëgg a taajjul. Te maanaam lu jëm ci alxuraan tiyaabaam moom daa xajut fii ci kaw suuf sax moom far benn yoon. Yàlla àjjana la cay fay, àjjana la cay fay. Moo tax bi mu ne inna alladina yatluuna kitaaballah wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabura caata li yuwaffiyahum ujurahum wa yazi xoolal li yuwaffiyahum ujurahum, dañ lay fay ba mat ba noppi nag wa yazidahum min fadli, ñu yokkalaat la leneen loo xam ne def naa bu ñaa nga koy tuddee wa yazidahum min fadli innahu ghafurun shakur. Kon nañ génne seen bopp yi ñoom suñ daara yi ci alal ji nga xam ne dañ koo def ci ñooñu, xëy na ñoom lañ koy def dañ koy def ngir Yàlla, xëy na loolu laa mën a njort ñoom ndax ay jullit lañ. Waaye buñ yaakaaree ne loola ci moom daa doon ak pay ci li ñuy def, dañuy ñàkk àddina, ñàkk àllaaxira. Wallahi moom la ñuy ñàkk, ñaar yëpp lay ñàkk. Ndax ay milliards laa wax, man wax naa ko jenn waaye barki démb ci sa mbaar bi yàggu dara, xam nga barki démb la ma ne ko man li ma gëm mooy su fekkoon ne birig or, birig or, birig or, birig or lañ tabax ba ca asamaan, ñu ne léegi sóoratul Ixlaas lañ ko bëggal ci tabaxal, buñ paree dama naan amaguñu maanaam kër gu xam ne Ixlaas mën na koo dëkke. Loolu la gëm man, waxuma la ak alxuraan. Lu mbaar rafet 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 rafet, donte birig or la, birig or ba ca kaw asamaan sax, buñ xamee dëgg-dëgg lan mooy alxuraan, xam nañ ne loolu yëlu gën naa kawe loolu, gën na koo foor. Kon yiñ ci fa mosee ko su néew ay mos suñ daara yi nañ gën a bàyyiwaat xel seen bopp, la gën a xam ne ñoom bu ñu nekkoon ci téere bi ci niñ ci war a nekk dëgg-dëgg, waroom alal ñoo leen di fekk si fañ nekk. Parce que mi ngi mel ne ab lampe bu tàkkee nii da nga jékki-jékki gis ay gunóor yoo xam ne xamu fu ñu newoon, parce que leer gi moo tax. Ak leer mooy ñoddi dara, ak leer bu wéree dëggantaan day am lu muy ñoddi. Déedéet, lampe fa mu nekkoon rek la nekk, waaye leer gi bu demee ba tàmbali rek da ngay daa gis am yeneen yuy judd di judd, nga gis ñuy ñëw, ñuy ñëw ba fees tel tel. Am na ci ñoo xam sax dañuy góorgóorlu ba daanaka dañuy mel ne dañuy far faatu sax ca biir leer gi far benn yoon. Waaw, mi ngoog yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su ma accès incha allahu taala ci tomb ba ca sos na am lu ma junj foofu.
Sëriñ Xaadim, ci tomb boobu am na solo lool, am na solo lool. Mel ni jamono ji nit ñi taxawaay bi ñu am ci alxuraan mu nattale ko, buñ dee xool ci li ñuy wax nisba bi nga xam ne moo nekk fii ci ay jullit, nisba bi 95 wala 97 sax dem na ba ñu ngi ci egg. Dañuy wax ne taxawaay bi ñu war ci alxuraan des na lool, waaye nag teewul am na ñu koy bëgg, ñu ko daan bëgg. Li wolof di faral di léebu naan ndox boo ndox fa mu daan taa, boo fa demee fekk fa tepp-tepp wala bàq, jombul mi ngi am ba léegi. Ndax it mi ngi ko waxee ci misaal bi rek ak ni nga joxee niiral ci diggante yenn jànguwaay yi ak yu mel loolu moom lu mat a taxaw seetlu, lu mat a taxaw ab jàngat, def jàngat bu yaatoo yaatu. Doyoon na sax ab émission. Dëkk bi nga xam ne dëkk borom sanc alxuraan ak xam-xam rek ko taxoon a jug, waaye léegi daanaka fees naag dell ak ay école, donte waxuñ ne baaxul nag, waaye nag am na lu jiitu. Waaye it nag daanaka bala ñuy dugg tomb ñaareel bi, am na loolu ba mën naa wax, ndax junñu ko sax ci biir wax. Léegi nit ñi daanaka alxuraan daanaka ak commerce lañ ko war a def, lañ koy def. Daa ñu ci bëri, ndax da ngay gis koo xam ne daa liggéey ba liggéey ba doxatul, mu ñëw samp daara. Nett nañ ma ci koo xam ne daanaka njàngin mu njëkk ma yemu ci sax, waaye xayrul maxlu bi njàngin mu njëkk ma bu yemoon bind ci daat ba pare di ko jàngal laam mu woye, waaye day bindaale laat la daat ga lay bindaale far ak laam. Xam ne ko xarañ gaag yu mel noonu des na ja. Tey jékki-jékki ubbi daara ak yu mel noonu, wala koo xam ne amagut tàggatu woon, yooyu ñëpp mi ngi ci. Li wolof li wax naan ñu bon ñi dañuy yàq ñu bon baax ñi, man leen déedéet, yàquñ la, waaye dañ leen di yàqal, ndax day tax ñu bëri jàpp ne ñoom lii ci lañ nekk, fekk du loola. Duñ guddal ndax waxtu wi di ci kii day xaw a xocc jëm. Te it wax dëgg Yàlla li nga ci wax rek doy na sëkk. Kon dañuy ñëw ci tomb ba nekkoon tomb juróomeel di suñu tomb ñaareel, muy li ñuy wax taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci diggante mag ñu njëkk ña ak ñii nga xamee ne ñoom lañ jamonoonteel, wala ñu weesu ci jamono yi ak jamono ji, ci taxawaay bi nga xamee ne am nañ ko ci liggéeyal alxuraan. Ndax alxuraan bu dutoon ak liggéeyu mag ña ak salafu saalih ba suñ jamono ji, yaakaar naa ñun danañ ci jote ganeen anam gu bokkut ak gii.
Wér. Waa koy, jërëjëf sëñ Cheikh. Loolu moom boo ci wax sax da ngay am kersa, wax dëgg da ngay rus. Maanaa ñu njëkk ña nañu jàppe woon alxuraan ak nañ ko daan liggéeyale, te séentu wuñ ci woon dara yi àddina, dañ ko bëggoon rek doon ci sàkk ngërëmul Yàlla. Wax dëgg loolu boo ko gam-gamlee ak li nga xam ne moom ngay gis tey, da ngay xaw a tiit, da ngay xaw a rus itam, da ngay rus, wax dëgg Yàlla da ngay rus. Bu ñu xoolee ñu njëkk ña, tàmbalee ko ca saxaaba ya, tàmbalee ko ca seen njiit la mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom la alxuraan doon wàcc ci moom, doon wàcc biir këram. Nga xool këram ci boppam ni meloon, këram ni meloon, nga xam léeg-léeg moom ñaari weer sax cin du fa tàkk, niñ ko xamee ci siira, muy lu wér a wér. Ay soxnaam itam léeg-léeg ñuy ñëw di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, ba Yàlla sama borom mujj wàcc ci moom jenn laaye ne ko daal: waxal sa soxna yi, bu fekkee ne ñoom àddinaa ko taaraama leen tax a jóg, nga yeewi leen ñu dem ñibbi. In kuntunna turidna alxayata dunya wa zinataha fa taalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ah, bu fekkee nag Yàlla ko bu yonenteem ak kër gu mujj gaa leen tax a jóg, Yàlla de moom am na lu mu waajalal ñi nga xam ne ay muxsinaat lañ. Loola ba mu wàccee sallallahu alayhi wasallam wax ko saxaabiyaat yooye, muy azwaaj, ay azwaajam di sunu yaay, ñoom dañ ko mujj tànn, dañ koo tànn daal ne ko doon tànn lañ la, tànn nañ kër gu mujj ga. Wax dëgg Yàlla li ñu daan def itam noo ngi koy jéggalu. Sama borom ne: laa yaxilu laka nisaau min baad wala an tabaddala bihinna min azwaaj. Kooku nam doon dundee teewutoon alxuraan jama ko doon tasaare, di ko jàngale ci anam gu doy waar goo xam ne si ci biir saxaaba yi mi ngi toppatoo ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ci gën a mën alxuraan sax, di leen gën di soññ, di wax ay baat yoo xam ne day tax ñu gën a góorgóorlu. Benn bi sallallahu alayhi wasallam day wër ci dëkk bi ba tolloo kër Abu Musa al Ashari, muy jàng alxuraan njàngin wu neex, mu di ko diglu ba yàgg, mu daal di dellu ci kër ga. Ca suba ga mu gis ko ne ko: yow day law ra'aytani wa ana astami'u ila qira'atika al bariha, hey, boo ma gisoon bi ci guddi maa ngi toog ci sa sàkket wi di diglu sa alxuraan ji mu neex lool. Mu ne ko: ah, kon da nga ma doon diglu? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: su ma xamoon yaa ngi may diglu la xabartuhu laka taxbiran, kon man sama baat gën naa neex noonu ma ko doon jàngi, sama baat gën naa neex noona. Fii nag teqale fi diggante kuy jàng alxuraan ngir mu gën a neex ci ki koy diglu, ngir kooku gën caa mën a jeexitalu, ak ku koy jàng li yuqaala innahu qaari, ku koy jàng ngir nit ñi xam ne moom daa mën a jàng, ak ku koy jàng ngir bëgg mu gën a dugg ci nit ñi, gën leen a neex. Sallallahu alayhi wasallam, gis nga ni mu soññe kooku, ni mu ko soññee ak wax gi mu ne ko: maa ngi la doon diglu démb, maa ngi la doon diglu.
Ak jag jag gim jag jag ñëw ci Abu kële Abdullah ibn Mas'ud, ne ko damaa bëgg nga jàngal ma alxuraan. Mu ne ko ah yow naka laa la koy jàngale te yow ci yow lañ ko wàcce. Aqra alayka wa alayka unzil, aqra alayka wa alayka unzil. Mu ne ko dama uridu an asma'ahu min ghayri, dama bëgg keneen jàng ko ma déglu ko. Mu tàmbali suratu Nisa, jàng na ci lu bari, ndax fañ ne fa la taxaw moo lay xamal ne jàng na ci lu daanaka xaw a jege nisif. Fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mel ne daal li ñuy wax rembat salaatu la mënatut a dem. Ne ko xasbuk, doy na. Nee na fal tafattu fa ida aynaahu tadrifaani bi dumu, dama geesu ndekete maanaam mi ngi jooy ndax jeexital gum ci jeexital. Xëy na ñëw ci Ubay ne ko Yàlla nee na ma jàng nga diglu ma. Mu ne ko déet, allahu sammaani lak Yàlla. Ubay la wax, Ubay daa jaar ci saa tur wi. Mu ne ko waaw. Mu tàmbalee jooy ndeysaan. Suratul Bayyina la ko jàng, la jàng keroog. Salaatu la moo jàng mu diglu. Nga xam ne jamono jooju jawwi alxuraan ji daanaka pour ngay dox ci biir dëkk bi te fooy dox rek am riira lay xamal ne fii nit ay nit a ngi fi nekk jàng alxuraan. Bu dee ci guddi gi day dafa alxuraane daal, jaww jooju dafa alxuraane woon. Bu guddi gi da ngay dégg ñi xiyaamu layli, nga gis ngay dégg ci seen per yi alxuraan. Boo dee dox yaa ngi gis nit ñaa ngi ci yittewoo alxuraan. Sallallahu alayhi wasallam ci ay waxam li ci soññee ci alxuraan kenn xamu nu mu toll. Xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Benn bis nee na ayuhibbu ahadukum ay yaxduwa ila butuxaana aw ila al aqiqi fa yatiya minhu bi naaqatayni kawma wayni. Ndax kenn ci yéen bëggut a dugg ci xur wi di butuxaan wala aqiq, buy ñëw mu indaale ñaari gëléem yu rëy ay jigéen yoo xam ne du ko ca am, du ko amee ci bakkaar, du ko amee itam ci qati'atu rahim. Ñu ne ko kulluna nuhibbu dhalik. Mu ne kenn ci yéen dugg ci biir jàkka ji jël fa ñaari laaye de moo gën ci moom min naaqatayni, ñetti laaye moo gën ci moom min thalaas fa min aadaadihinna min al ibil. Nga xam ne jamono boobu nit ñi seen yitte jëpp moo doonoon rek dem jàngi alquran, moo doonoon xam alquranul karim. Nga xam ne fukki laaya daawuñ ko nangoo jéggi ci alquran, fukki laaya, ngir dañoo jubloo xam laaya li muy tekki, bu dee ay digal ay digle la ñu def ko, bu dee ay tere la ñu bàyyi ko. Salaatam ci moom ci qiyaamu layli, buy def qiyaamu layli ngis dënn bi daf mel ne cin luy wañax ngir jeexital gu muy jeexital alquranul karim. Gannaaw bi mu fi jógee itam, saxaaba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam effort yi ñu def ba dajale alquranul karim, nga xam ne alquran nekkutoon ab kaamil comme ni nga ko gisee ni tey. Wa baada igmaadi nabii fal ahaq anna aba Bakrin bi jamcihi sabaq jamaahu gayra murattabi suwar baada isharati ilay min Umar, ni ko borom téere ba waxee. Alquran dañ ko daan bind ci ay lixaaf, daan ko bind ci ay aktaaf, daan ko bind ci ay doj, di ko bind ci ay mbaggi gileem. Yàlla dogal bi suñu borom subhaanahu wa taala demee ba sallallahu alayhi jóge fi, Seydina Abubakar moo njëkk a santaane lépp lu ci waaye am tam bokk ci alxuraan na nga ko indi, ñu def ko ab jóor bu mag a mag. Saar yi kenn toftalewu ko, waaye aay yi kenn toftalewu ko. Jamono Seydina Ousmane lañ ko dajale nii ñu ko dajale nii, ak liggéey ba nam tëddee woon ak ñam ko doon liggéeyloo ila axiri ma hunaalika. Loolu nekk ab liggéey bu am solo. Nga xam ne taxawaay yooyee ñu amoon jamono jooja, damay wax sama gën a wàccaat sax, damay gën di wàccaat ba ci jamonoy alxajjaaj. Amoon na koo xam ne ci taabi'oon yi la bokk, ku ñuy wax Abdurahman as-Sulami, nga xam ne moom toog na ci barab jàngale alquran lu toll ci 40 at, yenn riwaay wax ne 50 at yoo xam ne maanaam foofu rek lay toog di jàngale. Soo waxee danaan la xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, hadha alxadisu aqaadani hadha almajlis, xadis bii moom toogloo fii. Kon ku jàpp ne jàngale alquran dafa doon lu doon rub liggéey, xamoo yow, xamoo ndax liggéey li muy jëriñ mooy loo cay watte, loo da nga ko cay amee. Lépp loo xam ne boo ca nekkee am na loo cay jëriñoo rek, loolu ab liggéey la. Te li gën ci lu ñuy toog di ca jëree di jële mbir mooy alquranul karim. Ndeysaan damay yëral aljazari, ay imaamul Jazari. Imaamul Jazari dafa aj si Màkka, dégg ay nit ñu naan am na benn dëkk boo xam ne Buursa la tudd, ma nga fële ci Turc. Am na fa ay mbooloo yoo xam ne Yàlla daa dogal dañoo ñàkk, seen yitte jëpp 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 mooy naka la ñuy gisee al imaamul Jazari ba jàng ci moom alxuraan. Loolu dugg ci bopp bi, naka aj gi jeex rek mu daal di jóge Màkka dem Jidda, jóge fa paas dem Égypte. Ba mu fa jógee paas lijjanti ba àgg fee nga xam ne fa la dongo yi nekk. Nga xam ne li gën a yéeme mooy ba muy dem jubluwaayam moo doonoon jàngal leen ngir Yàlla, ndax ay tullaab lañ yoo xam ne bëgg nañ alxuraan te amuñu xaalis.
Mu dagg bis masaabu bu gudd boobu yépp ngir fekki leen ñoom fañ nekk, mu ngi leen jàngal leen alxuraan. Bi muy ñëw ba ca yoon wa, am na dëkk bu mu wàcc boo xam ne si tullaab yooyu da ca am ci ñoom koo xam daa toog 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 ba yàgg, mu ne man daal Jazari lum yàgg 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 yàgg, donte damay faatu ci yoon, dinaa dem gisi ko. Ba mu demee ba ca yoon wa, Yàlla dogal dëkk bi mu nekk, muy ñëw ci jàkk ji di julli, am koo gis daal ne ko: "Yow daa mel ne nga tumuraanke, daa mel ne dëkkoo fi de." Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Léegi boo jullee ba noppi nga ñëw sama kër nga reer." Ba mu ñëwee di reer, xam naa ne comme boo amee gan bëgg wax lu neex ci moom rek, nga mu daan ne ko: "Alhamdulillahi rabbil alamin, tey jii di Yàlla baaxee nanu kilifa gu mag a mag koo xam ne si ci wàllu alxuraan." Mu ne ko mu doon? Mu ne ko Jazari. Mu ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne wallahi du ma tëdd te gisuma ko. Waaj ne ko suñ bi, mu ne billaahi du ma tëdd gisuma ko. Nga xam ne maanaam imam Jazari guddi googu la ko ndeysaan ndaw loolu gis, daa toog ca dëkk ba jàngal ko ba mu am xatma ci moom, mu soog a jàll. Ay positif bi nga xam ne si moom la xam ci moom, jàngal na ko ba mu ak ba mu xatmu alxuraan ci moom, mu soog a jàll ca dëkk ba. Ba mu demee ndeysaan, Yàlla dogal mu tasaak buur boo xam ne si ci jamono boobu buur bu am solo la. Ba mu yëgee ne kii dafay ñëw ngir alxuraan, daf ko wutal kër gu baax, ne ko: "Samay doom moom na nga leen boole waale ci ñi nga jàngal alxuraan." Waaye li ma itteel foofu mooy xoolal Makka ba Turki, nit jóge fa ngir ne dafa am ñu fa nekk ñuy teewoo alxuraan, mu fas yéenee dem jàngaleen ngir Yàlla. Fa la taalif téere boo ñu Taybatu Nasr, foofu la ko taalif. Téere bi nga xam ne daanaka ci indal qurra dañ ko jàppe comme Buxaari ca muhaddisun ya, muy téere bu am solo ci wàllu qiraa. Nga xool ñooñu yitte ju rëy ji nga xam ne moom lañ daan def ci alxuraan, te lépp dañ ko doon def ngir jëmi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mosu cee sàkku lenn, 15 mosuñu ko ci sàkku. Xoolal nga xool al imam Hamza az-Zayyat mi nga xam ne kenn la ci ahadu al qurra as-sab'a, bi ko imam Shaatibi di tagg dane: "Wa Hamzatu ma azkaahu min mutawarri'in imaman saburan lil qur'ani murattila." Hamza mas naa ñëw ci ab dëkk di sàkku ndox, ku ko may ndox. Benn xale yi daw, mu seen ko ne ko: "Yow mii, ndax sama xalqa du ma la fa xameewu ma la fa?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Déedéet, kon yow du ma soxla sam ndox, ndax damay bañ ndox mi xaw a jàkkaarloog li may jàngale, la ma lay jàngal fële. Waaw, li ma lay jàngal alxuraan jee daal, loolu dama bëgg mu féete, ma féete ak Yàlla rek." Nga xam nanguur mu jox ko ndox, waaw, ngir fas yéene liggéey ci moom ngir Yàlla. Suñ réew mi boo ñëwee, suñ réew mi boo wàcc see ba ak suñ réew mi, danaa tudd sëñ Ahmad Saxiir. Sëñ Ahmad Saxiir bañ koy yebal kooki, dañ ne ko woon nga dem nga jàngale ngir Yàlla, loolu lañ ko waxoon. Ba mu ñëwee itam, maanaam li gën a yéeme ci ay waxam mooy kàddu gi ñu naan moo ko daan wax te dëgg la: su ma amoon alal ju ko mate, damay fay jàngalekat, fay dongob daara, far fay ay waajuram ba noppi, du ma ci bëgg gisaat kenn lu ma yemal xiyaam. Waaw, su ma leen fay baagal, maanaam bis penc rek laa leen di bëgg a gisaat. Nga xam ne maanaam ñooñu yu kafa yooyu kafa yooyu, est-ce que ndax sax da ngay laaj maanaam ndax fi toll nii tembe Yàlla nag moo xam, waaw, waaye loolu da ngay laaj positif yooyu doo xamante fu mu. Sëñ Tuubaa jamono bi mu fiy nekk, yittewoo gi mu yittewoo woon alquranul karim ak yittewoo gi mu yittewoo waa alquran, demoon na ba fi mu toll nii ku ko bëgg a yéem ci alxuraan nga koy yéeme. Su tëjoo day wax ne nitu alxuraan du ma ko tëju, lépp lu muy jël na fekk day fekk muy alxuraan. Man damay wax ne Sëñ Tuubaa li mu daan may jël xaalis noonu du daa araam, du daa araam ne xaalis daa araam jël ko, déedéet, dafa doon jàngale rek. Bu ma saan gis ab kaamil bu ñëw naan marhaban bi kalaami rabbil alamin lay wax, marhaban bi kalaami rabbil alamin. Nga xam ne yow boo gisee mu muuñ ci lii la muuñe, boo gisee mu am lu rëy lu mu def jox alal ju dul jeex ci lii la ko joxe. Sama maam ji jur sama baay, sëñ ma banji rahmatullahi alayhi, day nettali ne ñoom mas nañoo dem ba jëmi jamono, sama baay la ko dégg, ñu xawoon a bekkoor, ñu ne léegi nañ bindu kaamil jox sëñ bi ndax ñu mën caa jëlee aslëf daal. Nee na bi ñu bindee kaamil ba di ko jox, bu ñu ñëwee da leen wax ne leen: "Ah, kon seen liggéey bi daa àgga?" Ñu ne ko waaw. Mu daan ne anamu, ñu jox ko mu ubbi xool xool ba mat. Nee na muy jël ay ci yu def xaalis.
Ay mbuus.
Waaw, day jël nag di tibb naan: Ana fi ngeen ko doon def, ana fi ngeen daan def?" Ne ñu am mbalaan muñ lal, mu naan: "Wa hada zikrun mubarakun anzalnaahu", daan ne: "Afa antum lahu munkiruna?" Dégg nga, su ma xam lu Jóob dëgg na moo ne ko laa nunkiru xat. Waaw, loolu daf leen joxañ, di leen joxañ barke bi nekk ci téere bi ci boobu. Nga xam ne jamono boobu nit ñi seen yitte yépp mooy alxuraan ji. Buñ demee nag ba jëmmi jamono, ndeysaan, donga bi góorgóorlu ba bindu kaamilam sax daanaka rek Moom day yëg na daal bind, day yëg na bind kaamil daal ci gàttal, foofu laa mën a yem. Gis wuute gu metti goo xam ne amoon na ci diggante ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi. Tey jii da nga gis koo xam ne wax dëgg Yàlla ubbi na daara naam ne man, waaye nag suñ ko waxoon ne ko ñi fi nekk daal dañoo bëgg ñoom ñëpp rek ñu nekk fi rek noonu rek, nga xam ne moom waaw, dëgg la sax dana metti ci moom naam, waaye ndax dugg ko du ko bàyyi dem seet seet leneen. Ni am na ko def naa yàgg tudd léegi ñoo xam ne dañuy dem nekk ci ab liggéey sonn ca lool ba jaaxale ca mënatu ñoo dem, ñu ba far bàyyi ko ñëw ci biir, ñëw ci bu jaaxle daal ak njaaxle bu leen indi ci alxuraan. Waaye daal leen laa xam, leen daal xam naa ko ci moom suñu Seex. Alxuraan képp koo xam ne dugge woo ca ngir Yàlla da nga ca génn.
Da nga ci génn.
Maanaam ku defee ne ab bànneex dajaa nekk, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, daray bànneex nekku ci. Buñ ko tabaxoon étage ba ca kaw asamaan sax, ndegam da nga yeewu njël di jàngale, di tiim ay dong ay xalaqaat, mënoo lijjanti jàngale ma rax ak yëpp, mënoo ànd ak am nooflaay, mënu cee nekk. Kon sëñ Seex, foofu laa mën a yem ci buntu boobu, ndax buntu bu yaatoo yaatu la te waxtu yi taxul mu maye na ko loolu, incha allahu taala.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim ci tontu loolu yi, tontu ñaareel lu am solo li, wala ci leeral li mën a sax tontu, ndax ak leeral la wala ak jàngale la goo gën a yaatu wax dëgg Yàlla. Maanaam gam-gamle mag ñu njëkk ña ci liggéeyal alxuraan ak suñ jamono yii moom, wax dëgg Yàlla daanaka xawtul mu nekk sib mustahil, ndax mënuñoo dabaguñ leen wax dëgg Yàlla. Lañ def alxuraan, waggar ko, ñoŋal ko, jàngale ko, bind ko, mooy niñ daan def rek ba alxuraan des. Ndax ku nekk xam na ne suñ jamono yee amuñu woon ay moyen, waaye dañ daan duggee ci àll yi di wuti xalima, di wuti alliwo, di xoos daa ci, moo xam ci cin la, moo xam pepp la, moo xam bax lañu sax ba gura.
Même boole ya.
Boole ya, boole ba léegi.
Xam daanaka lu jëm ci wàllu ras moo nga ca biir, lu jëm ci ilmul fawaasil ma nga ca biir. Maanaam boole yi da nga yëg ne dëgg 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 Yàlla wutoon na ñoo xam ne si ci ñoom la doon sàmmee alxuraan. Nga xam ne baat bi lum répété wu répété wu, lum baamu baamu ci alxuraan, xam nañ lim ba nu mu toll. Dañ lay wax na la naara guy taara ya un la ci alxuraan. Fata fata illaa wata man, dégg nga, yëpp laan. Fattaqu naara illa naara wattaqu naara yëpp laan. Man tudxili naara Ali Imran fa awradahumu naara Huud laa jarama anna lahumu naara namli wara al mujrimuna naara kahfi awjuhimu naara. Bu ñu dem sax waqiila udxulu naara ma'a daaxiliina ansar bi sax dañ ko ci boole waale. Waaw, nga xam ne duñ ci bàyyi dara.
Macha allah.
Azwaajun laaj ñu ne xëye laan yendu ga laay gontu fanaan nisaay ba mu xëyaatee ba dem ba daaw dafa la tomb laaya wa aaxaru min sakli azwaajun.
Ci ay léebu nag
yu yoo xam ne boo ko mokkalee te doo tayel te da nga mën a xamaale lim sàngam lim ñu ñëw ci alxuraan. Te wallahi ñun ñoo leen ëppi mooy te effort yañ ca defoon ci bunt boobu ba léegi mënuñu ko. Ñoom seen waxtu Yàlla daf ko barkeeloon.
Barke mooy lépp.
Waaw mi.